Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Di la wax bu fekkee ne gan nga, bul fàtte abonné si chaîne bi, like vidéo bi, dina si am solo. Mbokk internetu Buzz M TV, jotaay bi nga xam ne doon na am tey jii nii, ñii di sëriñ daara yi woote woon ko woon si kii di président Ousmane Sonko. Mbooleem doomu aadama yu bare bare nekkoon fa, ñu def fa jotaay bu ama am solo. Di wane que ne politiku Sénégal léegi nag, macha Allah, jël na beneen yoon boo xam ne nag Sénégal yu bëri ñu ngi ko doon xaar. Kii di président Ousmane Sonko nag, dafa mel ni yoon boobu nag bokk na si li ko xàll, mu nekk lu am solo. Boobu la jotaay kii di président Ousmane Sonko yenn fay kàddu yu am solo. Ñu gis fa sax mu tarif ay aaye alxuraan di wax comme li suñ borom wax pour ñu booloo doon benn, jàppandoo si benn buum bi. Moom Ousmane Sonko doon si jaaraat di ko décortiquer waat, mu nekk lu am solo. Bay wax si tamit Serigne Mountakha Mbacké 100 millions yi nga xam ne yónnee na ko fële sa Turquie. Ma ngi wax que ne sax que ne maanaam 100 millions yooyu noonu, Serigne Mountakha xoolul ko ne ba xam ay murid ñoo nekk foofu wala ñii ñu dul ay murid lan, ay musulman wala ñu dul musulman. Mu gis na que ne rek maanaam tolof tolof am na fa, mu yónnee fa 100 millions jox leen ko, mu nekkul am solo. Président Ousmane Sonko, kàddu yi daal seeg tënk foo nattu solo gi weesu na ko si jotaay bi nga xam ne doon na am.